Noonu mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii ci commune bu Pikine Nord, dalal benn jeune muy Mansour Diouf, nekk ci parti bi ñuy wax Grand Parti, nekk responsable des jeunes. Tey SBT Média dalal ko seen émission Coowal Politique. Xam naa nag waxtaan bi duñ bàyyi mu gudd, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi xam ñu ngi seetaan à travers SBT Média. Mansour, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Salaamaaleykum askanu Pikine Nord, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. En fait, di présenté wu rek, maa ngi tudd Mansour Diouf, nekk responsable des jeunes donc du Grand Parti, bokk fi nga xam ne donc moom mooy coalition Yewwi Askan Wi. Jërë ngeen jëf.
Ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, pas mal ñoo xam ne miin nañ la ci commune bi, mais ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers SBT Média te miinuñu la, ci lu gàtt ci ndomba tànk yi nga xam ne moom nga yor ci commune Pikine Nord.
Waaw, en fait man nag maa ngi dugg donc ci li ñuy wax politique, ci langue politique. C'était donc depuis en 2011. Donc ba ma duggee ci politique, yaakaar naa ne tey jii askanu Pikine Nord ñu bari xam nañ ma, parce que man maa créé page bi ñuy wax donc Pikine Nord sama dëkk. Pikine Nord sama dëkk nag, lu tax ma créé ko, c'est parce que gisoon naa ay manquements yi nga xam ne tey jii amoon na ci commune bi. Moo tax ma créé woon ko pour rek donc teg la pression maire bi nga xam ne donc moom moo fi nekk di sunu kilifa, donc pour rek donc réalisation yi nga xam ne donc yàgg nañu koo dig pour mu koy def. Je pense que tey jii loolu moo waraloon ma créé ko, mais du woon dara. Et je pense que man aussi tamit maa ngi liggéey fi nga xam ne donc moom mooy Sénélec bu Pikine. Je pense que tey jii ñëpp a ma xam. Jërë ngeen jëf.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission Coowal Politique, di wax na ngeen abonné suñu seen YouTube SBT Média, waaye di bàyyi xel ñi nga xam si ni ñoom ñooy diaspora bi nga xam ne ñoom macha Allah SBT Média la ñu wétali ko fu ñu mën di nekk. Mais ci li nga xam ne comme ni nga ko waxee rek ci présentation bi tey, ci parti, ci politique, ban parti nga dooree def li nga xam ne moom mooy politique?
Waaw, man nag ba may dugg ci politique ba benn nit moo ma ci dugal, parce que dama gis nit kooku yu baax yi mu doon def, amoon ambition trop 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 donc ci commune bu mu dëkk. Moom la ñuy wax Mamadou Gueye. Tey jii moom mooy candidat bi nga xam ne donc moom mooy candidat Yewwi Askan Bi. Je pense que tey jii moom laa yor nii, mooy feuille bi ma yor. Donc jëmm ji moo ma dugal ci politique, te jëmm ji aussi tamit moom ma dimbali ba tey jii fi ma yegg si, tey jii ma yegg si fi am métier. Donc xam nga mu may xelal, di ma conseiller, mu nekk un jeune frère boo xam ne aussi tamit ku ma naw la, te aussi tamit référence la ci man. Et je pense que tey jii moom moo ma dugal ci politique, moo tax tey jii ma am ambition dugg ci politique ba ñëpp xam ma tey jii. Donc dama koy delloo njukkal rek, donc di ko wax jërëjëf.
Nga bokk ci Grand Parti, nekk responsable des jeunes fii ci commune bu Pikine Nord. Naka nga def ba nga ñëw ci parti bi, ñu jox la ndomba tànk bu?
Waaw, parti bi nag ba ma fay ñëw si la ñuy doog a créer parti bi, parce que man ñi créer parti bi ci laa bokk. Boobu ñu ngi ko defee woon donc li nga xam ne donc moom mooy hôtel Radisson bu nekk Dakar. Donc foofu lañ ko defee woon. Et que biñ ko defee foofu nag, sunu ñun ñu dajaloo fii, ñun waa Pikine Nord ñi nga xam ne tey jii bëgg nañu adhérer Grand Parti, si lañ defee donc suñuy njege njaay yu fees dell. Wax dëgg Yàlla, dem wuy si li nga xam ne donc moom mooy appel le président Malick Gakou. Ñu dem foofu, wax dëgg Yàlla, wane suñu cofeel ci moom, wane ni aussi tamit moom nit koo xam ne la buñ ko dénkee Sénégal aussi tamit dina ko mën a téye. Ñu ànd ak moom parce que gis nañ ni aussi tamit nit ko am taxawaay la biir Sénégal. Loolu tey jii moo ñu poussé daal ba ñu ànd ak Malick Gakou ba dugg ci parti bi, ba tey jii mun ci am ndombal tànk. Moo waral tey jii xuus boobu laa xuus ba ñu jox ma tey jii le responsable des jeunes donc du Grand Parti. Donc lu ma ciy def mooy di féliciter sama responsable mi nga xam ne tey jii moo ma dooleel ba ma yegg si fii. Jërë ngeen jëf.
Commune bu Pikine Nord, ñu jëm ci élection locale 23 janvier. Mu mel ni que bokk ngeen ci coalition bi nga xam si ni moom mooy Yewwi Askan Wi, ngeen muy Grand Parti dem bu ànd ci coalition bi nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi bu Ousmane Sonko. Ñu jiital ki nga xam ne ci commune Pikine Nord muy Mamadou Gaye. Est-ce que ci kii bi tànn bi xawloon a métti ci commune bi?
Waaw, en fait xam nga commune bu Pikine Nord moom, wax dëgg Yàlla, mun naa ne tànn bi métti woon na, méttiwul, parce que coalition Yewwi Askan Bi ñi ko composé, ñun ñëpp xam nañ au niveau national mooy Ousmane Sonko, Malick Gakou, Khalifa Sall, sëñ Massou Djamil, sëñ Moustapha, donc Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen, donc ay punkal yu ci nekk. Donc tey jii kenn ku ci nekk ñoom am nga représentant donc ci commune bi ñu dëkk, donc di commune bu Pikine Nord. Léegi ba ñu waxtaanee, amuñu woon entente, donc amuñu woon consensus suñu biir. Ba ñu demee ba ci biir au niveau national, si lañ tabbee ki nga xam ne donc moom mooy Mamadou Gaye bu Grand Parti. Donc ñu tabb ko pour mu jiital coalition bi, donc nekk candidat teewal fi donc li nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Bi. Te loolu biñ koy def, wax dëgg Yàlla, donc ñëpp d'accord nañ ci, amuñu benn frustré boo xam ne tey jii génn na wax ni candidat bi kat waruñu ko woon tànn wala waroon nañ ko tànn wala dugg na fii.
Wax loolu mooy commune Pikine Nord, ku nekk xam ne Abdoulaye Guissé, Abdoulaye Mamadou Guissé mi ngi ci coalition Yewwi Askan Wi, te ku Pikine Nord ku nekk xam ne moom vraiment ku bëgg commune bi la. Tey buñ tànnee Mamadou Gaye, est-ce que loolu xawuloon am ay xëccoo yu mel?
Non, amul xëccoo, parce que may ma koy nuyu au passage, moom Abdoulaye Guissé, donc di sunu papa aussi tamit. Moom aussi tamit, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi mi ngi jàpp, parce que ci ñun la bokk moom tamit.
Wébé mi nga xam ne donc moom moo koy représenté tout le temps ci réunion yi aussi tamit, mu nekk nit ku baax, nekk aussi tamit nit ku dal. Et je pense que tey jii gisee, yaakaar naa ne ñun waruñu mën a xëccoog moom, parce que tey jii li may wax rek, commune bu Pikine Nord dafa nekk commune boo xam ne dafa sensible, te ñun rek laa gis suñu coalition di Yewwi Askan Bi amul benn frustré, parce que nekkul Gaye daf leen dàq jàng wala Gaye donc daf leen gën wala genre yooyu, mais Gaye dafa nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp a ko nawloo. Waaw, niñ ko nawlooyee moom lañ nawloo Ali Sow Ndiaye, moom lañ nawloo Keba, moom lañ nawloo Petra, moom lañ nawloo As Diouf bu PUR. Donc ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu nekk ay nit ñu baax. Ba ñu tànnee amuñu benn problème. Donc ñu ne Gaye, comme que yow lañ jiital, ñun lu ñuy def donc mooy yaay capitaine équipe bi, nañu topp sa ginnaaw, donc ñu doxal liggéey, parce que gis nañu yow tamit nit ku neex a présenté nga, parce que Gaye moom c'est une personne très crédible. Gaye nit ku crédible la, nit koo xam ne wax dëgg Yàlla kenn mësu ko dégg ci ay coowal donc politique, fii dugg na fii, jël na lii wala def na lii wala def na lii. Moo waralee tey ji bañ ko tànnee rek, donc gars yi d'accord, ñu ànd liggéey, te boobu ba léegi donc ñu ngi liggéey, amul dara lu ci ñaaw. Te loolu rek donc la ñuy ñaan Yàlla, liggéey, donc wax ak population bi, wàcc, donc jëli commune bi incha Allah. Te xam naa ni commune bi bu ñu ko jëlee donc dinañ ko liggéey. Li fi maire bi def à 7 ans, ñun dinañ ko liggéey boo moytul donc ci 3 ans wala 2 ans.
Ñu gis ne commune bu Pikine Nord donc, à part Mamadou Gaye bi nga xam si moo jiite coalition Yewwi Askan Wi, am na yeneen candidat yoo xam donc ñu ngi fi, à part le maire sortant muy monsieur le maire Amadou Diarra. Yeneen candidats yi, waxuma sax ka monsieur le maire moom, mais avant monsieur le maire, yeneen candidats yi naka ngeen ko jàng?
Waaw, dañuy rafetlu rek ñoom lu ñu def, mooy que nit moom da ngay gëm sa bopp, am ambition. Donc ñoom aussi tamit nee nañ ay candidat la, duñ def aussi tamit lu rafetal ko rek. Donc di ñaan Yàlla rek élection yi Yàlla nañ ci dem ci jàmm ak salaam. Mais xam nga, wax dëgg aussi tamit dafa baax, parce que fii boo xoolee Benno Bokk Yaakaar moo fi nekk ak coalition Yewwi Askan Bi. Je pense que même au niveau national ñoom ñaar rek ñooy xëccoo. Et je pense que ñun fii sunu ki nga xam ne donc moom mooy sunu adversaire politique, c'est le maire qui est actuellement maire, muy Amadou Diarra, moom mooy sunu adversaire politique. Et je pense que donc tey jii ñun ak moom mooy xëccoo, parce que boo nee tey jii Yewwi Askan Bi, ñëpp xam nañu donc doole ju mu am ak dayoo ju mu am ak gars yi ni ñu ko bàyyee xel. Yewwi Askan Bi donc ñi ko composé rek, je pense que tey jii jaay na turam, amatuñ dara. Donc lu ñu fi nekk naan waaw Yewwi ñi ñoo ko composé wala kii, je pense que tey jii population bi ñëpp xam nañ ko. Moo waraloon tey jii moo man sama personnel laay wax, sama li ma gëm mooy que Amadou Diarra mooy xëccoo ak Mamadou Gaye. Et je pense que ñi si des ñëpp, wax dëgg Yàlla, nekkul loo xam ne waaw man maa ngi leen di sóoraale daal.
Parce que tey Mamadou Gaye donc tey bu ñu ko déggee mooy ci élection yi Yewwi Askan Wi jiital ko, tànn ko ci grand parti, ñu jël ko tànn ko ci coalition bi muy Yewwi Askan Wi. Mais à part loolu donc fi dégg Lamine Gueye muy def ay parcours am ci commune bi, macha Allah, booba léegi yaa ngi koy dégg. Dégg nga fi Mapenda Faye, dégg nga fi Fat Mbacke fa kii madame Mbacke ak ñeneen ak ñeneen, ay ñoom sibiteer, bëri na ñoo xam tey booy lim candidat yi, macha Allah, kenn ku nekk am nga taxawaay bu am solo ci biir commune Pikine Nord. Tey boo ne Yewwi la ak Benno Bokk Yaakaar, est-ce que loolu du xaw a dëgër?
Non, du xaw a dëgër. Xam nga, nit ku ne aussi tamit sa gëm-gëm ngay wax, parce que man sama gëm-gëm rek laa wax. Li tax ma ne ñun la ak Benno Bokk Yaakaar, c'est parce que même au niveau national sax, journal yi boo xoolee ñoom rek la ñuy bind. Donc Benno ak Yewwi Askan Bi, journal boo tijji moom la ñuy bind. Loolu nag moo waraloon ma am ambition boobu ne donc ñun du ma nangu sax ñuy wax ay beneen diw mi ngi xëccoog ñun wala ñuy tëkkaleeg suñu bopp ay beneen adversaire. Ñun suñu adversaire donc mooy ki nga xam ne Benno Bokk Yaakaar moom la fi teg, muy le maire Amadou Diarra. Je pense que tey jii.
Yeneen candidat yi moom boole woon nañ ci liste bi quoi.
Non, yeneen candidat yi ma wax dëgg Yàlla terewuñ ma nelaw franchement.
Ay figurant daal la nga leen bëgg a wax.
Ah non, pas ay figurant sax, mais terewuñ ma nelaw quoi, waaw.
La kay kon yow da nga leen def ay figurant rek ci biir film bi rek.
Ah, peut-être donc nga wax ko ne ñoom ay figurant lañ.
Non, déet déet, yaa ko wax kay.
Waaw, mais tey jii xam nga dama jàpp ne ñoom ñooñu duñ suñuy adversaire. Lu tax ma ne ñooñu duñ suñuy adversaire? Parce que tey jii ñooñu yoruñu commune, yoruñu bilan, dañuy xëccoo comme ñun, dañuy wuti comme ñun. Ay têtes yu bees lañ yoo xam ne tey jii dañu bëgg a yor commune bi. Te vraiment li may wax rek mooy dama koy féliciter, parce que nit aussi tamit da ngay gëm sa bopp, taxaw ni man candidat la. Mais tey jii li ma bëgg a wax mooy que ñun ak le maire Amadou Diarra, parce que ñun tey jii fu ñu dem di def suñuy campagne, suñuy di def suñuy porte à porte, duñ ñu laaj mu ko ana seen bilan, ana seen i programme la ñu laaj ak kan mooy seen candidat. Et je pense que loolu ñun ñuy tey jii ñun loolu la ñuy défendre. Mais pour le maire qui est actuellement maire, moom fu mu dem dañ koy laaj bilan. Moo tax ma ne tey jii ñun ak kooku ñuy xëccoo, parce que ñeneen ñi duñ suñuy adversaire. Foofu laa bëgg a waxee quoi, mais xeebuma leen benn yoon aussi.
Noonu.
Seen émission Coowal Politique, ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Mansour Diouf, nekk responsable des jeunes bu Grand Parti ci commune Pikine Nord, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, seen njiit di Mamadou Gaye bu Grand Parti. Mais ñu ñëw, comme wax nga bilan, wax commune, donc day ñëw ci monsieur le maire Amadou Diarra mi nga xam ne moom mooy maire sortant bu Pikine Nord. Tey ci lu gàtt, boo ñu doon defal bilan monsieur le maire Amadou Diarra, te comme nee nga moom mooy seen adversaire, te ku ne xam na ne gis nga ni ko gars yi di wooyee, donc jërul sax ma si ñëwaat, parce que boo waxee ñooy la meilleur maire social, meilleur maire, bëri na éducation, et cetera, et cetera, et cetera. Est-ce que adversaire bu mel noonu yomb na pour bëre ak moom?
Non, je pense que tey jii ñun buñ neexee sax bañ a campagne toog, parce que xam naa ne maire bi fi nekk nii moom, c'est un maire boo xam ne il n'a pas de bilan. Chaque jour moo ko, parce que moom bilan bi mu bëgg a def mooy que koñ bu mu romb joxe fa benn 2000 francs sax, boole na ko ci bilan am, jëndal boo yëpp ay café, mu bëgg ko boole ci bilan am. Et je pense que tey jii loolu nekk na loo xam ne aussi tamit loolu ñun lu ñuy xaar ci moom mooy que donc il n'a qu'à présenter son bilan. Il a dit que donc il a un bilan, mais na ñëw présenter bilan am. Ñun su présenter bilan am, donc ñu xam carrément que donc kii pare na pour liggéey, parce que man li ma gis ci wàllu infrastructure li mu fi def donc mooy li nga xam ne moom mooy place publique bi fi nekk, te il nous a coûté des millions. Un place publique boo xam ne da lay leer ne tey jii boo ko doon defar, même pas 4 millions wala 2 millions nga defar ko. Ñu bëgg ñu facturer sur ay surfacturation la xaw ma daal, mais doy na waar. Mais en tout cas daal mënuñu wax dara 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 pour l'instant. Avant ñuy wax daal, il n'a qu'à présenter son bilan. Su boobaa donc ñun ñu mën ci wax.
Éclairage public, ku nekk xam na ne liggéey na ci liggéey ba am solo.
Mais éclairage public, ñëpp xam nañu donc c'est un projet de l'État, c'est PACASEN donc qui a financé tout ça. Mais moom même ba ci école neuve sax, projet état bi nga xam ne état bi moo ko def, mu bëgg ko jël, bëgg ko def akimo. Man damay ragal sax yooyu noonu yëpp mu bëgg ko dugal ci bilan. Non, nañuy waxante, Diarra il est malin, xam nañ ko bu baax a baax. Projet état bi fi état bi def yëpp, boo moytul da ko nar a dugal ci bilan, bëgg a leurrer population bi. Mais ñun moom duñ ko bàyyi. Donc xam nga muy demee noonu, dinañ ko topp jusqu'au bout, mu wax ñu donc xaalisu Pikine Nord pendant ces 7 ans fan la ko dugal ak si lan la ko def.
Mais est-ce que du gàcce sax ngay toog fii di wax bilan comme monsieur le maire Amadou Diarra? Parce que yow en personne, ku nekk gis nga suti na la maintes fois que sa njàng tey bu demee ba toll fenn fi, donc moom am na lu mu ci bay waaram ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que kon du gàcce nga toog fi naan monsieur le maire Amadou Diarra deful dara Pikine Nord?
Waaw, en fait loolu nag mooy boo ma ci gën a neex quoi ci émission bi, mooy que comme li nga question bi nga posé nii, mooy que Diarra il m'a vraiment cité ci benn kii bi mu doon def fan yi, xaw ma réunion adulte lañ koy wax xaw ma, et il a dit que donc sama financement jàng moom moo ko def, parce que daan na ma jox chaque jour, chaque mois 22 000, 22 000 yoo xam ne man dama ko daan jël sax di ko lekk, te école sax dañ ma daan dàq. Et je pense que tey jii bu ma arrivé ci niveau bi, c'est parce que j'ai eu mon diplôme moo tax, c'est parce que sama jàng matal naa ko ba mu mat sëkk, ba wax dëgg Yàlla am naa ci diplôme, ba dem naa ñu jël ma may liggéey. Loolu daal laa bëggoon donc xaw a démentir tuuti pour wax ko ni moom kilifa la, te kilifa aussi tamit day def affaire kilifa. Wax dëgg Yàlla, c'est le maire de la commune donc de Pikine Nord, c'est le premier magistrat donc de la commune, mais bu ko nit joxee cër, na ko jox cër, parce que bu ko télé yi tiim aussi tamit mu taxaw di wax loo xam ne wax dëgg Yàlla yennuwul maanaam. Diarra il n'a pas financé mes études. Bu wax dëgg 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 jotee, mun naa wax donc lu mu demee. Man dama doon wut bourse, ma dem mairie bu Pikine Nord, ñu wax ma naa laajte un certain Cheikh Bey. Ba ma laajtee Cheikh Bey, présenté nañ ma donc école yi nga xam ne ñoom moom la ñu amal link. Bañ ma présenté école yi, ma choisir, mais boobu léegi woowaatuñ ma. Ma fay jaabante di fa jaabante pendant une semaine. Saa ma ñëwee, dama daan toog 8 heures ci mairie bi ba 14 heures à 15 heures, te kenn du ma recevoir wala kenn du ma gis ku may waxal. Après, par la suite, en personne si laa ñëwee expliqué ko donc le maire Amadou Diarra. Il m'a dit que comme que da nga bëgg bourse, te man wax dëgg Yàlla il faut bourse yi ñu dem fi nga xam ne donc moom mooy niveau trésor, parce que trésor aussi tamit yaakaar naa ñooy génne xaalis, fa la ñuy dem. Donc bu fekkee sa bourse validé nañ ko, ñoom ñu signé yaakaar naa. Donc par la suite nag si la nekkee di jaabante di jaabante di jaabante. Benn jour moo ko le maire Amadou Diarra, ma ne ko instant bii nii maa ngi war a fay sax li nga xam ne donc moom mooy sama première mois bi nga xam ne war naa ko mën a fay. Jour boobu mu ngi taxaw, ma taxaw, mu ne ma instant bi 10 000 laa yor, 10 000 francs, ba xam yor nga 5000. Ma jël, ma ne ko yor naa 5000. Fekk boobu maa ngi waroon fay 27 000, man laa doon fay. Ma yëkkati 5000 jox ko, mu yëkkati 10 000 jox ma, mu ne ma 5000 yi man maa la ko may. Est-ce que tu vois? Ñu demaat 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 ba deuxième chose bi ma amaat problème aussi, parce que dañuy waxante dëgg aussi tamit, dañuy wax nu mu demee. Beneen bi tamit ma ñëw na ko ah, deuxième mois bi fayaguma ko. Deuxième mois boobu maa ngi sama première année, te j'ai fait la formation 3 ans. Sama deuxième fay payoor gi, deuxième mois bi ma waroon fay, ma ñëwaat expliquer ko, na ko ba léegi gars yi validé wuñ bourse bi, te dox naa ba sonn. Léegi ma ñëwaat Jour boobu noonu, il m'a donné lan? Jour boobu mu ne ma dama bëgg tey dañu am réunion chef de quartier yi. Je pense que tey jii chef de quartier bi dëkk sama koñ war na ma mën a seede, di chef de quartier Aïnoumane 1, war na ma mën a seede donc ci action bi nu mu demee. Te ba ma koy jox affaire gistal la ko def, parce que waxoon na ma ñëw fa à 16h, parce que ñun tey dañu am réunion. Ba ma fa ñëwee à 16h, ma feeñu ko, mu ne ko: "Monsieur le maire, je suis là, yaa waxoon ma ñëw 16h pour nga jox ma ma dem fay école." Par la suite, ba ma ñëwee, mu ne ma: "Waa léegi xaar ma ci porte bi, dafa am ku ma la booleel." Ki ma booleel, ma wax ak moom, mu ne ma: "Non, non, maire joxuma dara, léegi xaaral maire mu génn." Ma ñëw ne ko: "Maire, man damay dem parce que lii nii réunion bi mënu ma ko xaar, parce que xaw ma kañ lay terminer." Mënu ma: "Léegi xaar ma." Ma xaar ko, mu jékki-jékki bàyyi ba chef de quartier yëpp toog ci kanamu chef de quartier yi. Xam nga moom dafa bëgg gistal ma, mu woolu ma, ma dugg ci biir salle bi, fekk fa chef de quartier yëpp, mu cité sama tur ne: "Gis ngeen kii, affaire bourse sax la may toppee." Gis nga, yëkkati 22 000, xaw ma vingt nangam bi, vingt quelques mille la daal, 22 000 la xaw ma daal, je sais pas, yegg na fa xaw ma yegg fa, parce que fàtte naa, première année la woon. Mu yëkkati ko ci kanamu chef de quartier yi, jébbal ma ko xaalis boobu noonu pour humilier ma. Je pense que loolu humiliation la. Yaakaar naa ne tey jii nit boo koy dimbali, da nga war a ñëw gis ko en secret, jox ko li nga koy jox, donc na ko demal fay école mu jeex. Yaakaar naa ne donc ñaar yooyu rek la def ci man ci affaire u jàng, bu ñu waxantee dëgg dëgg dëgg.
Su ma la déggee mooy jox na la 5000, joxaat la 22 000.
Joxaat ma 22 000, loolu la.
Te booba yaa ngi fay ñaata?
Te boobu maa ngi doon fay ay 27 000. Te nee na moom li mu wax ci vidéo bi, dafa ne man dama daan ñëw, su ma ñëwee secrétaire am jël 22 000 jox ma. Te secrétaire am mi ngi may seetaan, je pense. Te bu waxalee dëgg Yàlla ba xam moom mus na yëkkati xaalis jox ma, moom musuma jox xaalis. Billahi wallahi watallahi, bu dee secrétaire maire mus na ma jox xaalis, kon Yàlla ma Yàlla alak. Man maa ko wax en personnellement te dama koy assumer. Secrétaire maire musul yëkkati xaalis jox ma. Man ñaari xaalis la moom maire musa jox, te moom moo ma ko jox en personne. Benn bi 5000 la, benn bi moins de 22 000 xaw ma, je sais pas. Loolu la ma jox. Te loolu première année ba may jàng la. Sama deuxième année, sama première année, ki koy yeggali donc moom mooy responsable bi tey ji ma lay présenté, mooy Mamadou Gueye. Moom deuxième année bi moom moo ma jox inscription, troisième année bi même chose, di ma dimbali may fay. Xam nga, moom aussi tamit moom moo ma dimbali ci lu bari, mais c'est pas le maire qui a payé mes études quand même. Dañuy waxante dëgg. Bu fekkoon tey jii le maire moo fay sama étude, xanaa du ma fi nekk tamit di ko xas.
Su ma la déggee mooy li mu la def noonu nga jàppee comme humiliation, moo tax nga nekk sa derrière sa clavier donc di critiquer ay affaires yoo xam donc mi ngi koy def ci commune.
Non, xam nga tey jii aussi tamit man nekkuma nit koo xam ne nit maanaam daf may jox dara rek ma maanaam nekk nit koo xam ne yaa fuus laa wala di ko topp comme benn xaj. Non, man le maire yoru sama wërsëg. Amadou Diarra mi ngi liggéey, maa ngi liggéey comme moom. Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Et je pense que tey jii lenn rek la ma ëpp mooy ndombal tànk, mais lépp lu mu mën ci def man mun naa ko. Et je le défie nag, lépp lu mu mën di dem di defal nit ñi, parce que man maa ngi def ci social ci fi ma dëkk ak feneen ak feneen donc, te musuma ko wax, waaw, musuma génn donc di ko wax, waaw. Donc tey jii je pense que nekkul loolu moo tax tey jii ma nekk sama clavier di wax. Non, man jeune la, dama am ambition et c'est sama ambition raw na fi Amadou Diarra nekk nii le maire. Man sama ambition donc mooy dem ba ñëpp di ma dégg, voilà.
Émission Thiowal Politique mi ngi noonu, ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Li ñu waa non waa ok.
Bëggoon naa leneen lu ma leeral aussi, parce que dem na ba cité sax ne maire Ndeye Gueye, ki nga xam ne tey jii Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu nekk sama magu yaay, mook sama yaay aussi tamit ñu bokk ndey ak baay, taxaw na donc ba ne dëj ba moom moo géré woon dëj bi yëpp, moom moo dëjal sama, moom moo ko dëjal. Te yaakaar naa nit bu taxawee ne donc man maa ko dëjal, ça veut dire que tey jii li fa nekk yëpp moo ko def. Te Yàlla xam na ni def fa dara, benn 50 000 la fa joxe, xaw ma 50 000 francs la fa joxe, est-ce que mën na ko sax? Et je pense que tey jii na bàyyi yàq der yooyu muy yàq der, parce que ñun dañu am ay mbokk. Mais Ndeye Gueye, ñi ko xam Sénégal, ñi ko xam xamuñu sax Amadou Diarra. Sama magu yaay moom dem na tey jii ba Ablaye Wade faloon ko li nga xam ne donc moom mooy conseiller ko, elle était conseillère. Ablaye Wade moo ko faloon, mais 6 mois la toog, après par la suite Ablaye Wade wàcc. Et je pense que tey jii boo demee ba ginnaaw raay wax maire Ndeye Gueye li mu def ci politique, je pense que tey jii kenn du ko naatable. Mu nekk jigéen ju jàmbaar, jigéen joo xam ne ku yàgg a sonn aussi tamit ci PDS la. Donc di ko ñaanal Yàlla rek fi mu tëdd noonu, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Waaw, loolu laa bëggoon leeral. Donc wax ko na bàyyi di yàq der, di wax donc di wër ci commune yi di wax. Yaakaar naa ne loolu moom mënu ko ci génne. Moom bu wóoloo boppam, il n'a qu'à présenter son bilan, ñu débattre. Su wóoloo boppam, il s'est présenté pour les élections prochaines, donc que le maire gagne. Loolu la rek. Ñun moom waa Yewwi Askan Bi, lu ñu mun mooy def ko ci respect, ci dal, dem wax ak population bi, proposer leen donc suñuy programme, parce que Yewwi Askan Bi tamit dafa nekk coalition boo xam ne ay personnes ressources ñoo fi nekk donc ci commune bu Pikine Nord. Ku tudd Ali Sow Ndiaye, comme ni ma ko waxoon, tudd Tra, tudd keneen ak keneen. Je pense que ñun ñi fépp fu ñu dem donc nit ñi war nañu déglu.
War nañ donc mën a wax ak nit ñi, parce que élection locale aussi tamit porte à porte la. Élection locale aussi tamit dem seeti population bi la, waxtaan ak ñoom, ñu wax la donc lan mooy seen jàngoro. Et je pense que tey jii Pikine Nord, cadre de vie bi rek moom problème. Cadre de vie bi tey jii boo ko réglé rek, réglé nga lépp, macha Allah.
SBT Média, seen émission Coowal Politique, ñu dalaloon ki nga xam ne moom mooy Mansour Diouf, nekk responsable des jeunes bu Grand Parti, bokk ci coalition Yewwi Askan Bi bi nga xam si ni moom la Mamadou Gueye jiite ci commune Pikine Nord. Di nuyu nag benn grand bu baax, sama grand muy grand Line, moom mënu ma ko ñàkk ba ñu nuyu. Mais ñu jeexal fenn, comme wax nga waxu bilan Amadou Diarra ak yoren bi nga xam yor na ko mairie bi ak yu mel noonu. Léegi ñu jeexalee benn point rek, mooy Yewwi Askan Wi, lan mooy seen programme ci commune bi ak élection locale yi ñu jëm 2020?
Waa Yewwi Askan Bi, je pense que tey jii am nañ programme bu riche boo xam ne incha Allah dinañ ko proposer li nga xam ne donc moom mooy commune bu Pikine Nord. Ba ci ku nekk aussi tamit dinañ ko def porte à porte, suñ ko mënee joxee kër gu nekk dinañ def noonu, donc joxe ko kër gu nekk. Buñ ko matalewul, dinañ def donc lépp luñ mën. Et je pense que tey jii ñun ci programme la ñuy liggéey, ñëwuñu pour nax population bi. Yewwi Askan Bi tey jii dafa li may wax rek, ñëppay liggéey. Man mi ci gën a ndaw, wax naa la fi may liggéey ak keneen ak keneen. Ñun maanaam ñun ñëwuñu ci commune bi pour ñun jël di luubal wala genre yooyu wala genre. Ñun ñëpp am nañu tey jii ci luñ jàpp, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñii ay transitaire lañ, ñii ñi ngi liggéey banque, ñii ñi ngi liggéey pharmacie, ñii ñi ngi liggéey feneen ak feneen. Donc ñun ñëpp tey jii ñu ngi liggéey te ñëwuñu pour nax population bi, dañu ñëw pour liggéey, parce que gis nañ ni aussi tamit li fi nekk baaxul, ñu bëgg ko changer. Moo tax tey jii ñun ñu ñëw pour proposer suñu programme, te bu ñu joxee incha Allah commune bi, li fi maire bi def 7 ans, ñun dinañ ko def ba muytul ci 2 ans wala ci 3 ans, waaw.
Merci beaucoup, ñu jaajëfal la, bàyyi la nga tàggoo mbokk internet yi.
Waaw, en fait damay nuyu waa télé bi rek, di ñaan Yàlla nag télé bi Yàlla na jëm ci kanam, dem donc ba nekk télé boo xam ne aussi tamit télé bu ñëpp di seetaan la. Di la remercier yow aussi tamit, parce que nekk nga nit koo xam ne aussi tamit tu es disponible, nekk nga nit koo xam ne aussi tamit yaa ngi ñuy épaulé ba képp koo xam ne am na loo war a mën a wax rek, donc di nga ko wax fii te du am benn problème. Comme ni nga ko waxee rek, nekkaloo fi kenn, donc dañ fi nekkal pour population bi Pikine Nord bi. Moo waral tey jii képp koo xam ne donc am na lu muy wax rek, dina ñëw gis la, waxtaan ak yow, donc nga wax ci sa xalaat aussi tamit, mu nekk aussi tamit lu rafet. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di ñaan Yàlla rek donc coalition Yewwi Askan Bi Yàlla jël commune bi comme niñ ko yàgg xalaatee. Donc di remercier ñëpp, donc chers internautes yëpp, di leen wax ni donc man la Mansour Diouf, nekk donc responsable des jeunes du Grand Parti. Lu ma fi wax donc ci lu dëng, maa ngi ñaan Yàlla donc ñu jéggal ma ko, ndax nit kese la. Lu ma fi wax aussi tamit ci lu baax, maa ngi ñaan Yàlla donc bu ko nit ñi mënee jël. Donc daal man xeebuma kenn, maa ngi soxla naa conseil ci képp koo xam ne donc ci parti politique boo bokk. Bu la neexee tamit nga jël sa téléphone nga conseil ma, te xam ni xale kese la, aw ma lu dul 30 ans. Donc di santaat Yàlla bu baax a baax. Merci, jërë ngeen jëf.
Noonu SBT Média la, seen émission Coowal Politique, dañ jox di daje ak beneen responsable ci SBT Média. Jërë ngeen jëf.